Sénégal, asalaamaaleykum mbokki bitim réew. Ñoo ngi fii ci Géewul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag ñu ngi ci dalal doomu Géewul, ñu gën koo xam ci Doyen Ndiaye. Modou, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, Alpha, di nuyu waa Géewul ak di nuyu ñëpp ñi leen di seetaan ci Géewul Art TV.
Modou, ñu bëggoon a xam kan mooy Modou Beye Ndiaye.
Wax sa bopp jafe na, waaye Modou Beye Ndiaye doomu Ngumba Géewul la. Juddoo fi si Géewul, yaroo fi, màggee fi, jànge fi, def fi activité am yëpp, liggéey fi tamit, te it bokk ci yëngu-yëngu yu bëri yoo xamante ni si lu doon jëmale Ngumba kanam la. Waaw, kooku daal mooy Modou Beye Ndiaye ci gàttal. Ndaxte nit moom du mën a wax lépp ci boppam.
Mais ñu gis la nga nekk ci gouvernement bi, ban fonction nga yore ci gouvernement bi?
Si gouvernement bi, maa ngi ci benn société bu tudd Office des forages ruraux. Benn agence la boo xamante ni si lépp loo xamante ni si mooy wàllu ndox jëm ci dëkk yu nekk ci àll bi, dëkk yi nga xamante ni si dëkk yu diggu doomu la ak dëkk yu ndaw yi. Société bi nga xamante ni si moo yor seen wàllu ndox, foofu la nekk, yor fa poste bu ñuy wax secrétaire général. Secrétaire général muy ci ministère yi wala ci société yi, moom la ñuy taftal ki nga xamante ni si moo jiite service bi. Moom su dee société wala agence, directeur général bi mooy jiitu, secrétaire général bi topp ci. Secrétaire général bi nag moom mooy coordonner liggéeyu service bi yépp. Lépp loo xam si day dugg ci service bi, ci moom lay am aw mu soytu ko, yi war a dem ci directeur yi mu jox leen ko, yi war a dem ci directeur général bi mu jox leen ko. Lépp loo xamante ni si aussi day génn mu war a jëm ci ministère bi ngeen bokk wala ci yeneen service yi, loolu it moom da koy xool ba nga xam si lépp aw na yoon, mu koy doog a jox directeur général bi mu signé ko. Su fa directeur général bi nekkul, moom moo koy signé. Donc loolu mooy liggéeyu secrétaire général. Ni ñuy nommé directeur général bi, noonu la fay nommé, mais presque yaay mémoire service bi, yaay yor liggéey bi. Waaw, yaay defar daal ba lépp aw yoon, nga jox kilifa bi mu signé.
Dëgg la. Waaw, bu ñu nee Modou Beye Ndiaye, ku nekk sa xel dem ci wàllu politique. Bu ñu nee Modou Beye Ndiaye, ku ne sa xel dem ci leader boo xam ne gisoon nañ ko mu am doole fii ci Géewul, gisoon nañ ko tam mu nekk koo xam ne ku gëmoon boppam la. Ñu jekk ji gis la nga ne tekk tekkaaral ci arène politique bi. Lan moo waral sa tekk tekkaaral ci arène politique bi?
Waaw, bon, politique moom dañ ci duggoon pour que jàpp ci luy defar suñu dëkk. Am ngëm-ngëm yu ñu ci amoon, am ngëm-ngëm aussi yu ñu amoon ci dëkk bi. Waaye man sama dund dama ko def ay pàcc-pàcc. Gis ngeen fii ci Ngumba, bokkoon naa fi ci ay affaire nawetaan, bokkoon naa ci ay affaire foyer. Loolu ba nga xamante ni si temps bi ma ko bëggee na def jàll na, dama ko bàyyi dem ci leneen. Ba jamono nag ma war a dugg ci politique, parce que yooyu yëpp luy jëmale dëkk bi la kanam. Ma doon ko def benn temps boo xamante ni si dama ni su ma ko defee te li ma bëgg a liggéey ci dëkk bi awma jumtukaay yi nga xamante ni si war naa ko mën a liggéey, damay jàll ci leneen. Ba tax na li ma réservé woon pour politique, pour Géewul, comme Yàlla def na ni ma ko bëggee woon antuwul, moo tax ma arrêté samay activité politique. Parce que Géewul a taxoon may politique, mais du woon poste. Xam nga kii wut poste politique moom du ko mos a bàyyi jamais. Waaw, man maa ngi ak suma poste di ci sant Yàlla, du dépendre ci politique. Liggéey dëkk bee taxoon may politique. Loolu nag soo jotul ci jumtukaay yi, da ngay seet yeneen yoon yoo xam si di nga mën a am jumtukaay yooyu bokkee ci luy développer sa dëkk.
Yow yan jamono commencé dugg di yëngu ci politique bi?
Bon, bi ma yëngu ci politique booba maa ngi nekk étudiant. Donc en 1993 laa ci dugg dëgg-dëgg. Bi ma ciy dugg booba maa ngi commencé benn parti bu ñuy wax AJPADS. Fekk année boobu ma admis école normale. Bi ma admis école normale, ñu am benn professeur boo xamante ni si AJ la bokkoon. Xaritu Sarr Diop la d'ailleurs. Ñu koy wax Amadou Fall, inspecteur la. Dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni si ñun nawoon nan ko.
Ndaxte su ñu daan jàngal toujours dafa am nu muy waxtaanee ak ñun, nu muy wax ak ñun si biir njàngale mi ak ci dundu réew mi ak ci wàllu politique bi. Ñoo ma dem ba gis ni man ak sama yeneen moroom étudiant ni kat bon, parti bi xëy na suñ ci duggee liñ bëggal suñu dëkk ñun dinañ ko am. Donc ci loolu laa tàmbalee politique en 1993 avec AJPADS. Ma dem ba jëmmi jamono, bon, li ma doon wut ci AJPADS aw ma ko, parce que li ma doon wut ci AJPADS jamono boobu parti opposition la woon, booba PS mu nekk au pouvoir en 93. Mais liñ ci doon wut mooy principe sociaux yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy doxal. Ñu gëm loolu, foog ni aussi dinañ mun a awee foofu ba un jour ñu jot ci réew mi, li war a ñëw Guéoul ñëw Guéoul. Mais li ma taxaleeg ñoom mooy, bon, wax nga sànq ci bi ngay commencé ni Boundou Beye Ndiaye moom ku amoon pas-pas la et ku am fulla ak fayda ci li muy def, ci politique bi muy def. Parce que loolu moo ma jëlee ci AJPADS, ndaxte ci jamono yooyu dañ dem ba fal ma président ODCAV bu Kébémer. Loolu moo doon sama fin ci nawetaan pour mu wut transition dem ci politique. Bin ma falee président ODCAV nawetaan, li tax mu wutoon ko, c'était toujours pour défendre ay intérêt Guéoul, parce que nekk depuis xale ba jamono boobu nga xamante ni si ñoo nekk ci foyer nawetaan, mais toujours dañu daan nax ci wàllu nawetaan yi. Guéoul day am équipe yu baax, am footballeur yu ay, mais toujours dañuy gagné Kébémer ci terrain bi. Ñoom ñu liñ bët këyit yi, dañuy xëy suba rek gis leen ñu romb ñu fii daal di dem football yi Louga, te fekk Guéoul gane woon na leen ci terrain bi. Bon, mbir nag su fekkente ni da nga koy xoox, da ngay dugg ci biir ba xam li tax ñu lay xeex ak gars yi fan la ñuy aw, nga jéem a saafara loolu. Donc looloo taxoon ma reyante pour nekk président ODCAV, remplacé woon fa Issa Samb. Ci loolu ñu ngi ciy fàttaliku Pape Samba Diop, dafa bokkoon ak ñun ci xeex boobu. Ci xeex boobu vraiment jàppale woon ñu ci lu am solo, parce que moom borom fit la woon. Xam nga, donc ñu ñëw taxaw fëgg ci taabal ji, c'était la première fois ku dëkkul Kébémer ci département bi nekk président ODCAV. Te biñ ko nekkee, yaakaar na ni ci la coupe bi doog a génn Kébémer ñëw Guéoul. Mooy temps yi koy Avenir di jël ak yeneen équipe yi nga xam si jël nañ ko, tàmbali di yenu départemental, di dem régional, parce que ñi nga xamante ni si nekkoon nañ fa di lëj mbët yépp, damaa ñëw jàpp leen, daal di leen suspendre. Am na ci pas boo xam si sax dama ko suspendre woon à vie, muy pas à Samb, fa la jóge, ma génne ko ci nawetaan yi. Magu Pape Doudou Samb. Ñoom Pape Doudou, ma defal leen ay suspension yoo xamante ni si dina tax ñu ñëwaat, mais dina tax ñu bàyyi li ñu doon def. Ma am sama final, ma doon président ODCAV Kébémer, mais du ma wuti ci keneen ndimbal ku dul ñi xam si ñooy ànd di politique. Ma dem si Landing expliquer ko et tout ça, mu daal ni ma d'accord, dinaa ñëw. Final bi jot, ma koy woo téléphone, munu ma ko jot. Nan la def wu envoyé ma ki am si moo ko représenté woon ci département Kébémer, muy benn paa bu ñuy wax Sangone Sall, dëkk Sagata, nekkoon na sax def naa maire ou président conseil rural Sagata. Mu ñëw indi 30 000 ni ma Landing moo la ko jox. Ma delloo ko 30 000 yi.
Nga delloo ko 30.
Ma delloo ko 30 000 yi. Boobu man enseignant la, ma dem li nga xamante ni si man épargné naa ko ci sama compte.
Lan moo tax nga delloo ko 30 000? Da nga koo xeeb wala?
Non, le primo li tax ma delloo ko 30 000 mooy primo def ni ma dinaa ñëw présider le ce final, parce que man soo ma su ma fonkee nit, soo ma fonkul dootuma la fonk, dama lay yamaleeg xar ma morom bu fële ak noo mënti day. Deful loolu. Mu yónnee ma ko xam si ñoo bokk nekk département Kébémer. Kooku ama ëpp la ma woon benn grade ci parti bi, parce que PS la nekkoon Sonatel. Hein, ñëw man ma nekk premier adhérent ci ñi nga xamante ni si ci sama wàllu politique. Moom dafa jóge PS fekk ñu so xam nga daf doon wax Landing sax booy bi li mu mën ci département Kébémer mënuma ko ci. De troisièmement, Landing woowuma téléphone ni ma nii ak nii ak nii laa lay tontoo, parce que maa ngi jàpp ni dina ñëw. Maa ngi préparé.
Te yéen a ngi àndoon doon.
Non, ñu ngi àndoon doon politique, recevoir na ma bureau. Xam nga ñu waxtaan ci loolu. Alors ba nga xamante ni si teg nañ lépp. Bon, mu doxalee noonu. Deuxièmement aussi quand même, kuy def finale départementale, 30 000 lu mun a jënd? Mënul jënd dara. Mënul sax jënd boisson bi ngay jox say invité. Xam nga loolu su ma ko waxoon man ma fàggandiku, même su ma wutiwul ci keneen ku ñu mun a jàppale, Mais man ma fàgg ni ku sama kii bopp, parce que sama honneur jaral na ma ma def pré banque, ma def sama final ba mu normal, après may rembourser.
Est-ce que doxalin woowu du yow yaa ko def moo tax mu retiré wu, comme yéen a nekkoon di liggéey?
Ouais.
Nga dem ba ci biir am jeu yu dugal sa diggante ak moom, ba mu xam ne xale bi am na lu mu nar ci sama diggante ak man, naa retiré wu, mu retiré wu ci loolu.
Kan ci la?
Moom Landing mi nga wax.
Waaw.
Mu retiré wu pour bañ a présider final boobu nga ko jox. Xëy na dafa am loo bëggoon ci kawam. Mu yëg loolu, rocci ko.
Non, man lu may bëgg ci kawam?
Waaw.
Parce que man ba ma fay dem, hein, maa toog ak sama conscience bopp dem fa.
Te mais ba nga fay dem dafa am loo bëggoon pour Guéoul.
Waaw, dafa am lu ma bëggoon pour Guéoul. Te loolu wa expliqué naa ko ko te war na ma ko bëggale.
Waaw.
Parce que moom la mu bëgg pour dëkkam ca Casamance, moom moo tax muy politique. Su fekkente ni damay politique te bëgg lu ma dara suma dëkk, mais c'est pas la peine. Su ma toppee ci nit it mënu ma cee jàppale, du ma perdre sama temps. Musuma ko poser problème pour sama bopp. Te booba mën na ko, parce que booba am na poste bu mu yore, il était au moins député. Xam nga, donc mu taal otoom jóge Dakar ñëw présider ñu suñu final. Tey nag am na mbooloo yu bëri yoo xamante ni si ku ma ci demoon, danañ def loo xamante ni si dina jaaxal waa Kébémer. Mais comme aussi ñoo ànd, maa ko tànn, mu indi ko Kébémer, mu présider fi fanaan, moom lay yokk, moom muy wuti nit yor parti. Te mosu ko am dans le département de Kébémer. Amoon na ay enseignants yu fi àndoon ak moom. Politicien boo gis loolu la bëgg. Nga am événement bu rëy, nga woo ko mu ñëw, mu gis mbooloo mi, wax fa, convaincre leen, xëcc leen ci moom. Xam nga, donc daf ma jéem a suufantal, jëf ma tuutal suñu département, mais ma bañ, ma fippu. Final boobu maa ko présider sama bopp keroog ak le préfet.
Yaa ko defal sa bopp.
Waaye maa dem jël sama épargne, jënd samay maillot, jënd sama coupe, jënd samay bal. Xëy na équipe yi su ma leen joxee 100 000, 200 000 it baax na, parce que maa ko réalisé sama bopp. Dem ci préfet bi, ñu ñëw, ñu ànd, ñu présider suñu final. Ma xëy suba bind ko lettre, woo ko téléphone, expliquer ko ne ko ba ko yow tane woo ma, mais mënoo maa jiite. Yow ëllëg soo soxlaa final sa dëkk, woo ma, ma ñëw présider la ko, naa fa def loo xamante ni si dina ëpp 100 yoon 30 000.
Waaw, moom ba nga jógee ci moom, ci kan nga
Bi ma jógee ci moom, dama ni tekk taxaw. Bi ma nee tekk taxaw, ma nekk ci biir nawetaan. Bi nekkee ci biir nawetaan.
Nga delluwaat ci biir nawetaan.
Non, boobu maa ngi ci biir nawetaan, maa ngi ci biir nawetaan yi. Parce que ci laa tam def danse, parce que dama ne woon su ma jeexalee suma mandat président ODCAV, damay bàyyi nawetaan. Xam nga, Dugg ci politique bi.
dugg ci politique.
Te booba ci nawetaan amoon naa mandat 3 ans. Mu dese woon ma yeneen 2 ans yoo xamante ni si waroon naa ko jiite pour bàyyi définitivement. Effectivement, bi ma paree mandat boobu ci laa bàyyi définitivement nawetaan, parce que mu bëggaatoon nekk président ODCAV, dañ ma koy joxaat, parce que bi may bàyyi, ñoom Adama Kébé, waa Kébémer, dañ ni ma yow doo bàyyi. Parce que soxla nan la, parce que ni ngay taxawee ORCAV ak ni ngay taxawee ONCAV, vraiment ñun département bi soxla nan la. Mais dama ni non, da ngay toll xam si da ngay bàyyi aussi la place aux jeunes. Ñu ñëw aussi ñoom tamit def seen i preuve, yow nga jéggi beneen jalon.
Dem ci leneen.
Voilà, dem ci leneen loo xam si toujours vide na te ci war yi man cee jàpp pour lu développer gox bi. Guéoul ak Kébémer.
Nga jóge fa.
Bi ma fa jógee, bi ma nee tekk ci biir nawetaan yi, Fada seet si ma.
Waaw, Diagne Fada.
Diagne Fada benn. Bi ñëwee ni ma bon, vraiment booba ñu def ko ministre de la jeunesse. Bi ñu ko defee ministre de la jeunesse, mu ñëw seet si ma. Ni ma fekk xamante nañ ci wàllu foyer. Parce que dafa mën jumelage foyer Guéoul, foyer Sakal, foyer Darou Mouhty, foyer Sagata. Xam nga, booba man ak Dame Mbodj ak Pape Samb ñoo daan organiser affaire yi. Xam nga, Pape Samba sax, bon, yal na ko Yàlla yërëm, ci la perte woon bakkanam. Parce que booba Guéoul moo aaye, ñu waroon ko organiser fii. Mu ñëw Dakar, ñu def achat yi toute la journée, man, moom ak Dame. Ci jour boobu ñoom ak Dame ñuy ñibbisi, man ci lendemain balaa waroon xëy dem ENAM pour def concours bi. Xam nga, donc ci organisation boobu la ko Yàlla moomee. Ci leen duggante woon ak Fada. Léegi nag dan defoon dëkk bu nekk day am ñun lay toftal, day am jumeau. Man Fada moo nekkoon sama jumeau ci ku dëkk Darou Mouhty. Ma am benn ndaw su dëkk Sakal nekk suma jumelle, ak kenn ku dëkk Sagata, beneen góor. Donc ñun kat ñoo nekkoon ay jumeau. Dame amoon ay jumeau, Pape amoon ay jumeau, keneen ku bokk ci bureau foyer bi amoon ay jumeau. Donc ci noonu lañ xamante ba mu ni ma noo yow, bon, il faut que ñëw nga ñëw ñu jàppandoo pour defar suñu département.
Ma ne ko ci ban wàll? Mu ni ma bon, ci wàllu jeunesse ñoo ko ànd di ko def, parce que moom it quand même rentekat la woon. Fu kaas daan jot danaan kaas.
Moom Fada moom moo la woo pour ngeen ànd liggéey wala yow yaa fa dem?
Voilà. Non, moo ma woo pour ñu ànd liggéey.
Moom moo la woo pour ngeen ànd liggéey.
Moo ma woo, moo ma fekk si woo ma pour ñu ànd liggéey. Parce que boobu it am na fii ay éléments. Ñu mel ne ay Daouda Niang, ay Fat Diallo. Certainement wax nañ ko ne ko bon, kee suñ ko amee ci liggéey bi, xëy na mën naa defar mbiru PDS. Xam nga bi ma kii loolu, man ko man li ma ñor mooy développement Guéoul. Actuellement nii ci engagement politique, je suis libre. Su fekkente ni li ma bëgg ci Guéoul mën nga ñu ko cee jàppale, y a pas de problème. Su fekkente ni aussi mën nga ñoo jàppale ci cër bi ñu dénk ci département Kébémer, y a pas de problème, on va essayer liggéey. Ay génération la ñu ñoo jàngandoo, war nañ mun a ànd pour defar dëkk bi.
Pour mën a liggéey, waaw.
Ci noonu lan tàmbalee. Bon, ma ne ko pour te prouver man sama engagement, parce que je triche pas, man damay organiser benn meeting à Guéoul, nga ñëw présider ko, ñëwaat pour responsable PDS yu département Kébémer ñëw. Su ngeen jëlee ay nit Dakar, tant mieux. Ma organiser ko, ngeen ñëw, bon, ñu bokk nekk PDS, ñu ànd liggéey ba ñëpp xam ni maa ngi PDS, ba ñëpp xam ni ñun ñooy ànd di liggéey. Noonu laa ko defee fii, ma organiser ko fii ci biir gaar bi, muy meeting bu mag. Xam nga meeting boobu presque genn wàll ga mën maa ko financer sama bopp. Moom jàpp na ci, mais genn wàll ga mën maa ko financer sama bopp.
Ndax meeting boobu ba nga koy def, tàggu nga ñi nga xam ne ay mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon PDS fii ci Guéoul, ndax waxtaan nga ci ak ñoom ba ngeen am ci kàddu ba ñu nangu laa jiital yow?
Oui. Ñoom ñoo ko, non, c'était pas pour ma jiite PDS. C'était pour ma bokk PDS.
Pour nga bokk PDS.
Waaw, loolu mënuma ko def te waxtaan ma ci ñoom.
Waaw, xam nga comme ni nga expliqué yow léegi, bu fekkee Fada dafa ñëw tànn la yow ci Guéoul.
Ouais. Oui. Sax fédération bi. Fédération bi benn paa bu dëkk Kébémer bu tudd Ali Kébé moo ko yoroon. Ñun ñëpp ci moom lañ jokk woon. Fada ci moom la jokk woon. Fada Daaru Musti la doon diriger. Kon kay diriger Daaru Musti mënul jël kay jiital Géewul.
Léegi kan moo doon diriger Guéoul kon?
Kay diriger Géewul, Baye Baara Dieng la woon, moo ko doon diriger.
Moo ko doon diriger. Ndax waxtaan nga ci ak moom
Mais bien sûr, su ma waxtaanul woon moom du ñëw, te ma keroog fauteuil ba ci digg ba moo ca toog.
Mais xam nga moo ca toog. Waaw, xam
Waaw, Baye Baara Dieng ñëwoon na, Daouda Niang ñëwoon na, Fat Diallo. Baye Baara Dieng mënu fi nekk.
ndax waaw.
Xam nga di ko yóbbu di bàyyi doom ji ginnaaw. Soo ko tuddee rek yóbbaale nga doom ji. Parce que doom ji Mbaye Dieng moomu xam naa ko.
Waaw.
Nit ku engagé, nit ku wér, nit ku dëggu. Te lépp loo xamante ni si papa ma nga ca, ma nga ca. Kenn musu ko mën a génne PDS. PDS taxul, keneen taxul, mais papa ma tax. Dañu papaam moom moo xeex lii, moo yor PDS, dama koy jàppale ci loolu. Te moom papaam moo yor responsabilité bi, joxagu ko woon Mbaye Dieng. Kon sooy wax papaam ngay waxal ba pare.
Léegi bi nga ñëwee kàddu gi papaam nga ko jox, moo doon moo président meeting
Waaye moo doon suñu patron ñun ñëpp ci wàllu PDS fii ci Guéoul. Te tout le temps, waxuma la sax ci loolu, tout le temps après dañ doon gisee presque chaque jour ñuy waxtaan ci PDS.
ngeen jiit ngeen moom ngeen jiital ko moom.
Oui, parce que fu moom dañ
Moom ngeen jiitaloon. Ndax ndax jiital googu ngëm-ngëm la woon ci goo xam ne di dëgg la woon ci yéen, du defoo ko escalier rek pour mën nga mën a jàll pour man Fada ne la rek.
non, Baye Baara mënuñu ko def escalier, parce que Baye Baara lam yoroon du loolu lañ doon wut. Moom responsable communal bu Guéoul la yoroon. Loolu moom jamais ñu ko doon def escalier, parce que primo Baye Baara conseiller bu mat conseiller la, ku amoon xel ci àdduna la, ku xamoon kii. Malheureusement dund na ba dem, waa Guéoul découvrir wuñ ko, xamuñu ko.
Xamuñu mooy kan.
Xam nga man du ma woon doon jamais xëccoog moom benn affaire ci biir PDS, ndax suñu papa la woon, suñu conseil la woon, te lim liggéey ci PDS te ba muy metti dëgg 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 dëgg. Xam nga donc booba ñun ñi ñëpp ay xale lañu di jàng. Ne serait-ce que ak su nekkoon ministre sax, cër boobu da nga ko koy bàyyeel, ndaxte moom moo ko yeyoo. Te Yàlla dafa def jamono yooyu mu tijji boutique suñu wetu kër. Da ngay jéggi tali bi rek dem boutique am. Tout le temps su ma daan ñëw damay dem ci moom ñuy waxtaan. Pas bu ma yéene woon, pas bu ma engagé woon. Te avant may dugg PDS, su ma daan yor sama sac di jàngale ji, su ma rombee boutique am daf ma daan kat ni ma yow il faut que nga ñëw PDS. Moom moo ko jëkk sakku ci man avant Fada pour mu ñëw PDS.
Pour nga ñëw PDS.
Ni ma yow il faut nga ñëw jàppale ñu, il faut nga ñëw jàppale ñu. Ma ni ko non, dama nekk ci benn parti te vraiment mënuma jóge ci parti boobu pour ñëw jàppale leen.
Waaw.
Mais Yàlla baax na. Kon
Léegi nan ngeen mujjee seen meeting boobu ak Fada?
non, meeting bu réussir. Waaw, xam naa da ngeen ko fàttaliku, mais ci laa indee woon fi benn camion, mooy vraiment meeting boo xamante ni si buum la woon, bu mag.
Bu mag la.
Ci laa nag nekk biir PDS di développer. Mais xam nga on est en politique. Soo ñëwee toujours dina am ñoo xamante ni si après xol yi day doo comprendre daal. Xam nga doo comprendre, yooyu yëpp dund naa ko ci.
Mais en politique la woon, dama koy comprendre. Mais ñëwuma woon pour jël position kenn, pour poste kenn. Dama ñëwoon rek pour ñu ànd, lënkaloo pour defar suñu dëkk.
Pour wane sa bopp.
Non, pas wane sa bopp, parce que su ma doon wane sa bopp, du waa Ngumba laa koy wan.
Da non, xam nga béy. Mënoo dëkk Géewul ne du man waa Géewul sans bopp, ndax li nga bala nga am dara. Fii base bi fii la Géewul d'abord. Géewul nga mën a wanal sa bopp ne kat Géewul mel naa fi nii, ndax tey boo demoon Dakar sax bu fa wane sa bopp te xamuñu ne Géewul doo fi dara, kon mënoo fa mënoo
Géewul wan naa leen sa bopp depuis Landing. Waaw, depuis Landing.
Mais bi ngay ñëw ak Fada, da ngay wan Fada sa bopp ne ko am naa Géewul.
Non, bi ma koy def, c'était pas pour wan Fada que am naa Géewul. Mais c'était pour wan nit ñi que Non, pas pour nit ñi xam maay kan.
Pour nit ñi xam yaay kan.
Pour nit ñi nga xamante ni si nekkoon woon nan ak man, ak ci biir AJPDS, muy ci Géewul, muy ci département, parce que dañ indi télé yi ñu kii ko ba ci Landing, ma am si mi ngi Dakar. Ñu xam ne léegi jóge naa ci lii, maa ngi ci lii.
Maa ngi ci lii.
Voilà, donc c'était communication la woon pour xamal nit ñi léegi fan la ñuy féetalee Modou Beye Ndiaye. Parce que nit aussi du ragal fa mu féete. Xam nga, deuxièmement aussi, preuve la woon pour war Fada ni ko ñu ngi liggéeyandoo. Dafa am loo xamante ni si da respect lay doon. Parce que en politique, soo amul nit su sa waa dëkk topp, loo mën a lijjanti ci kaw doo ci jot, duñ la jox respect wala cër bi ci war. Donc ça aussi il le fallait, parce que ñoom aussi suñu lay wut si, dafa am lu tax ñu lay wut si. Donc loolu lépp mi ngi ci woon, mais communication la woon pour wax ni léegi voilà nii laay liggéeyee ak mébét bi ma am pour sama dëkk.
Waaw, lan moo taxoon nag nga nekk Fada ba nga génn ci Fada? Lan moo tax nga ngeen tàqali ko yéen ñaar?
Non, génnuma ci Fada, ci PDS la génn. Parce que Fada xëy na yoon bi ci moom la. Mais ba ma bi ma awee ci yoon bi, dama dugg biir PDS. Booba du responsabilité yi Fada yore. Mais il fallait que ñu jëm ko wut pour Géewul. Xam nga. Maintenant PDS, li tax ma génn ci d'abord Fada, avant may génn PDS, tàmbali nañ am ay petit incompréhension, waa ay jafe-jafe. Pourquoi? Parce que bi may doog a dugg, dafa am lu ma ko waxoon. Mooy il faut ñu jàpp ci lu jëm la Géewul kanam, jëmale suñu département kanam, nga jàppale jeunesse bi, jàppale waa Géewul ci lépp. Du poste bu may wut ci sa ministère, parce que am naa poste, maa ngi jàngale. Première kii bi coup bi ma réussir ci moom mooy bi mu nekkee ministre de la jeunesse, mu war a démarrer benn programme bu bees bu Ablaye Wade tëgg, ñu koy wax vacances citoyennes. Bi mu ñëwee bureau ñu waxtaan ci, Yàlla def aussi ki doon directeur de cabinet di woon suma promotionnaire ci lycée Louga, ñu koy wax Malick Tall Yade. Bi ñu waxtaanee, ma ne leen mais vacances citoyennes yi, indi leen ko Géewul, ñun mën nañ ko accueillir. Te booba maa ngi nekk membre bureau national bu ONCAV, nekk vice président ORCAV, nekk président ODCAV. Ci la ma jiital kii yoon suma final bi, sama ñaari final yu mujj yëpp moom laa ko tuddee, mu présider ko. Mu jàppale ma ci final yooyu ba pare ci vacances citoyennes yi mu accepté indi loolu. Ma ni kon vacances citoyennes suñ ko defee, au moins dinañ déplacer le président de la République Wade, parce que programme national, c'est la première fois jeunesse du Sénégal yëpp dinañ daje Géewul. Loolu baax na pour Géewul, dina baax pour jeunesse su Géewul. Mu nangul ma loolu, ñu def ko fii Géewul, ñu koy wax ci télé yëpp, ku dëkk ginnaaw Ziguinchor sax gëstu Géewul fu mu nekk, xam Géewul. Donc ma ni kon kii xëy na mi ngi may jàppale pour li ñu waxoon, li ñu façon, pour que lu jëmale Géewul kanam, lu def activité Géewul kanam. Mais ñu waxtaan, ma ne ko dama bëgg nag Géewul muy am ay infrastructure comme ni nga koy defee à Darou Mousti. Booba la ñuy tàmbale ay cases des tout petits, ay kii espace jeune ak affaire yooyu. Ben ma topp ko ci ba sonn, bon, sottiwul. D'accord, man Yàllaay dogal. Mu jógee foofu, daal di dem ministère de la santé. Ministère de la santé aussi, topp ko ci hôpital pour Géewul. Chaque année mu ni ma bon, dugal nañ ko ci budget bi, ci budget bi, affaire yooyu. Ba Yàlla def ci diggante bi ma def ENAM. Bi ma defee ENAM, ma dem ministère urbanisme habitat, ma nekk fa DAGE, directeur administration bi bu ministère bi yëpp. Benn année mu ni ma hôpital Géewul def naa ko ci budget bi. Booba maa Yàlla def na ñëw nañ ci mairie bi ak Khalifa. Khalifa wax ma ko, ma ne ko man bala ma koy gëm dinaa ko vérifier, parce que Fada, avant yow ngay ñëw ci affaire politique bi, yàgg naa ko topp ci moom, amuñu ko. Ma dem vérifier ci budget, parce que soo nekkee daal mën nga gis budget gouvernement bi yëpp. Ma xool budget ministère de la santé, nekku ca. Bon, nekku ca ci programme santé yi. Booba ay Fatick a ci nekk, ay Casamance, ay Ziguinchor ak affaire yooyu. Bon, ma ne ko, ma dem ne ko ma yow da nga ñuy nax, Tu veux nous utiliser.
Nga wax Fada loolu.
Ma wax ko loolu. Ne ko parce que li ñuy promettre yépp, defoo ko. Jëlagoo ay jeunes département à Guéoul, te yaa ngi jël ay nit dans à Kébémer et à Darou Mousty. Muy bi nga nekkee ministère environnement, muy bi nga nekkee aussi ministère de la jeunesse. Fii jëloo fi Guéoul, jëloo fi kenn. Du même Daouda Niang wala Fat Diallo boo xamante ni si yàgg nañ ci, wala Mbaye Dieng doom Baye Bara Dieng. Parce que man Yàlla def na am naa suma liggéey. Mais Daouda Niang mën na nekk chargé de mission. Fat Diallo mën na nekk chargé de mission. Même Mbaye Dieng ba jàng na tuuti, am na lu mu ko mën a kii. Te pourtant mi ngi jël ay booy yu dëkk Darou Mousty dugal leen. Am na ci moom si ñu ngi liggéey ci gouvernement bi ba léegi au ministère de l'environnement. Bon, ma ne kii daf ñuy nax, daf ñuy tardeel, affaire politique lay def. Ma tàmbali daal di wàññi ci moom. Mais nag ma ber sama yoon ci biir PDS. Ni dañuy réintérer suñu bopp.
Ba léegi nga nekk PDS.
Waaw, ma nekk ci PDS, ñu ber suñu yoon, consulté tuma ko ci dara, yaakaarul tuma ko ci dara. Ma tàmbali ber suma kii bopp nag, di wax ak kilifa yi nekk Dakar, ay ñoom Omar Sarr ba ci Ablaye Wade. Mais malheureusement bi ñuy def loolu, presque ci la PDS di jeexalee kii, parce que xam moom ministère de la santé la mujjee. Ba mu fay mujjee presque fa la jógee ba PDS daanu. Xam nga fekk Khalifa ñëw. Bon, fi Khalifa ñëwee ñuy ànd di mener combat bi, mais moom tamit pratiquement rien, mook Fadaayam presque. Ci xam si mébét yi amoon nañ ko ci Guéoul. Bon, ba tax na loolu moo taxoon ma ber sama biir PDS. Mun dem ay jamono nag ma bàyyi PDS. Li tax ma bàyyi PDS, ci élection législative yi mujj yi la.
Yu mujj yi nii.
Yu mujj yi la. Pas bi, parce que bii bokk ma, mais bi ma mujj a bokk.
Bi nga mujj a bokk.
Waaw, nga xamante ni si ma nekkoon tête de liste département bu Bokk Gis-Gis. Boobu maa ngi, ni ma la ko wax sànq, cabinet Omar Sarr. Ñuy def élection booba, ñoom ñu ngi si am une force fii dans le département de Kébémer. Omar Sarr ni ma waxtaan nañu, yow la ñuy def tête de liste département Kébémer, Ndeye Gueye Cissé bu Sagata mooy doon sa deuxième sur la liste, parce que boobu département Kébémer deux postes lay am. Deux titulaires ak deux suppléants. Mais titulaires yi day doon benn góor, benn jigéen, ci leen indee parité bi. Mu doon benn décidé ñoom au niveau national ñu ni man lay doon ak Ndeye Gueye Cissé. Bon, biñ kii loolu ma dem toppatoo sumay këyit fii Louga, tribunal. Bon, ñëw jox Omar Sarr yi ci des, ma téye ko pour au cas où ñu dem war a déposer, ñu naan ma sa këyit réer na wala dugg na fii, xari fii la aw. Bon, ma téye ko. Bi ñu demee ba nga xamante ni si 3 jours moo des pour ñu war a déposer liste yi clôturer, ben benn waay ñëw ni ma investiture yi, gars yi pare nan de. Ma ni ko département Kébémer ñan ak ñan lan sa def? Mu ne ma du yow de, loolu tax ma la koy wax parce que dañ ni woon yow la, mais affaire bi changé na.
Changé nañ ko.
Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Bon, ma ne ko ok. Ma daal di le lendemain ma dem si bureau Omar Sarr, ni ko investir ngeen ba pare? Mu ne ma wéy. Ma ne ko département Kébémer nu mu demee? Mu ni ma gisee ak responsable département Kébémer yi. Ci laa tàmbali gëm nag li ma waa jooju wax. Ma ni ko ok, comme nanguwuma wax kay na, kon moom aussi il est dans le coup de la trahison.
Département Kébémer ñan ak ñan la woon?
Booba responsable département Kébémer yi, boo ci ñun gën a xàmmee Fada la woon, Lamine Thiam ak Khalifa.
Khalifa Dia.
Khalifa Dia. Bon, man daal ni ñëw daal di dem ci Pape Maysa Ndiaye. Booba xamante wuñu trop, mais booba Yàlla dafa def ñu bokk benn immeuble, ndaxte bi ma nekkee daal dama moon logement administration. Moom mu nekk sénateur. Daal di am moom it logement administration, Yàlla def ñu dëkk ci même immeuble bi. Bon, man ni naa ko Ci Dakar Mariste.
Ci Dakar.
Parce que booba it Khalifa sénateur la, te boobu mënoo nekk sénateur nekk député. Bon, ma dem laaj ko ko, ma ni ko mais dan investir kii? Mu ni ma yow lañ defoon tête liste département Kébémer, mais rocc nan la. Léegi Dame Gueye lan def à ta place. Ma ni ko mais rocc boobu fu mu jóge? Mu ni ma c'est Fada et Khalifa Dia. Parce que bi ñu ñëwee dañ ni ñoom ñooy responsable département Kébémer, ñoom ñooy choisir les investis département de Kébémer. Ils ont proposé Dame Gueye parce que nee nañ Dame Gueye mooy président association. Xëy na moo ëpp nit ay booy beeg affaire yooyu. Rocc na. Ma leen ok, mbéjum kanam borom ma koy fajal boppam.
Loolu la fi wax.
Waaw, mais loolu ñu def ñoom.
Waaw.
Dañ ci amul droit wala du xeex laa tax ñu koy def?
Non, xeex moom moo tax ñu koy def. Amuñu ci droit parce que le investiture.
Mais comme ñoo ne ci département bi.
Waaw.
Ñoom ñoo xool nit ñi leen day ñu tabb leen.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw, mais non.
Ndax yow boo nekkoon seen place, boo nekkoon seen place.
Ouais.
Noonu ngay doxalee.
Non, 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 du ma doxalee noonu.
Waaw.
Su ma nekkoon place ku mel ne Khalifa Dia, parce que année boobu investir wuñ ko. Dame Gaye dañ investir, ku dëkk Kaba Gaye. Ku dëkk Ngumba du ma ko jëndee kenn ak nu mu mënti mel. Koo xamante ni si dëkkul Ngumba. Ci
Mais yow, mais ci li may dégg nga wax bi ngay yow Bi ngay wax.
Bàyyi ma terminer. Waaw.
Demoo ci Khalifa waxtaan ak moom de, ca Maysa Ndiaye nga dem.
Non, non, amuma.
Maysa
Non, non, du ma dem ci Khalifa waxtaan ak moom. Pourquoi?
Waaw.
Parce que ki ma wax, déggoo li ma la wax, nee na ma diw ak diw la.
Mais wax rek la, du xam nga dañ wax rek.
Non, xam nga, non, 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 kooku.
Damay expliquer, xam nga dañ maa wax.
Kooku, xam nga lu tax ma gëm
Xam nga yow, xam nga leen noonu tan moom sa devoir. Comme doomu géewul la. Bala ngaa dem ci di jéggaane feneen. Ngay dem ci Maysa Ndiaye wala feneen ak feneen, ñëwal ci ba ci Khalifa.
Non, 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 du ma dem ci Khalifa.
Waaw, kon.
Non, non, xam nga lu tax du ma dem ci Khalifa?
Waaw, lu tax?
Booba Khalifa du moom mooy jiite département Kébémer.
Waaw, mais lim nga ñu ko jiite fii.
Waaw, dégg, non, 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 non.
Ci la bokk, n'est-ce pas?
Non, non, responsable politique yi. Booba géewul la yore.
Waaw.
Boobu département Kébémer, wax naa la, Maysa Ndiaye fa nekkoon.
Waaw.
Bi Maysa Ndiaye demee, presque la ko fa de récupérer. Bi kii kon Ali Kébé.
Waaw.
Moo fa nekkoon. Bi Ali Kébé demee, presque moom moo ko récupérer. Mais même proposition boobu su jógewul ci Khalifa, même au niveau national, moom suñ ko proposé ni ko dañuy tabb nitu géewul, warul lu dul jàpp ci candidature boobu.
Waaw, d'accord.
Te du man rek la ko def.
Mais kii, bu fekkee xeebeel.
Waaw.
Ci li ma gis, yow yaa ko njëkk a xeeb.
Non, du ko xeebal.
Non, non,
Non, non, du affaire, non, non, du affaire xeebel.
Ndax yow, bala ngaa dem ci kenn di waxtaan ak moom. Ci seen waxtaan. Comme lu mel ni Maysa Ndiaye, ñëwal ci Khalifa. Nga ne Même boo jaaroon ci moom, xëy na dana
Non, non, non. Non, xam nga lu tax du ma dem ci Khalifa?
Waaw.
Soo fa demee te mu nekk ci Non, non, déglu.
Da nga ko xeeb kon, da nga koo xeeb. Da nga ko xeeb.
Non, du xeeb, c'est-à-dire soo demee ci Khalifa.
Waaw.
Te mu nekk ci coup bi.
Waaw.
Du la wax dëgg.
Mais non, mais leerul la, leerul boo xam ne nga ci.
Non, si, leer na ma.
Yow defal sa devoir Defal sa devoir.
Non, non, leer na ma. Non, non, leer na ma. Xam nga lan la ma leere?
Waaw.
Ki ma ko wax daf maa jox seeni tur. Primo. Secondo, bi ma demee vérifier, mu wóor dan ni ma nekkoo tête de liste.
Waaw.
Donc ba nga xam si vérifier nga, ñun la nekkoo tête de liste, ñun la diw ak diw ko def. Kan ni la nekkoo tête de liste, ba pare ni la diw ak diw ko def, wax jooju day ànd, day cohérent. Est-ce que xam la léegi nag te ñoom ba léegi nii weddi wuñ ko, Khalifa waxuma ceeg moom.
Mais lan lan nga leen def bañ def la loolu yow, lan nga leen Lan nga leen wan ñoom?
parce que lu tax xam nga lu tax Ñan ci? Non, xam nga, on est en politique, ñoo bokk département bi. Tu sais, Fada bokk ci ñi nga xamante ne si mooy tax mu ñëw PDS. Mais dama ñëw biir PDS ba pare, mu gis ma ci wàllu xam-xamu administration ak ci wàllu mbooloo politique, mu tàmbali ragal.
Di la fiir fiir.
Di ma fiir. Deuxièmement aussi, dama amoon ñoo xamante ni si ñi ngi woon géewul, jege ko, di ma xeex ci côté.
Khalifa lan la, Khalifa?
Non, waxuma Khalifa, Fada laa wax.
Fada, waaw.
Dama ni
Waaw, dama xam naa Fada li nga Fada, dama la moom Khalifa la,
Voilà. Maintenant Khalifa, maintenant Khalifa, période bi nga xamante ni si ñi ngi def investiture yooyu, ragale na ma ñaari affaire.
Waaw, muy ban ak ban?
Benn bi, buggul sama doole yokk. Parce que booba tàmbali.
Yow yan doole nga Ban doole nga am boo xam ne war na mën a tiital Khalifa ba mu def la yenn doole la, yan doole la?
Non, déglu ma, non. Khalifa temps yooyu, su daan añ wala muy reer, suñ tuddee sama tur, waxuma la ñu gis ma de.
Waaw.
Mais su ne Modou Beye Ndiaye rek, day sànni ko.
Non, ban doole nga amoon laa boo xam ne dana ko jaral moom bu ñëwee Modou Beye mu tiit, ban doole?
Non, non, xam nga.
Waaw.
Politique science la.
Waaw.
Dem naa fi France. Yàggul. Ñaari njàng laa fa doon def. Benn bi science politique la. Benn bi administration. Bi may dem France, affaire administration bi yóbbuwuma woon. Ndaxte bi may arrêté en 2014, ci Télé Tamsir, wax naa waa Géewul, après damay dem jàngi France. War fa def 2 ou 3 ans. Booba dafa am diplôme bu ma doon def ci science politique, tàmbalee ko Dakar, ma war koo àggale ji Strasbourg. Ma ni bon, je vais faire une pierre deux coups. Ñi nga xam si génne nañ ENAM Sénégal, dañuy def aussi concours ENAM France. Année boobu ma def concours ENAM France fii ci ambassade France pour la première fois. Yàlla dimbali ma ci ma jàll ci. Bi ma demee, ñaari concours, ñaari jàng laa fa doon def. Ma doon jàngi université Strasbourg, di jàngi ENAM de Paris. Et Paris Strasbourg, c'est 200 kilomètres. Mais train bi laa doon jël, seen train yu gaaw yooyu.
Waaw.
Ñaari diplôme yépp dinaa la ko wan. Yoo xamante ni si moom moo fa yóbbu woon. Science politique, science yi. Primo, dama doon teg science boobu di dox ci moom.
Di Di dox ci Khalifa.
Di dox ci Khalifa ba tax mu lay ragal politiquement. Beneen bi ci des.
Est-ce que jàng français nga? Est-ce que jàng français, est-ce que Khalifa jiitu la jàng, njëkku laa jàng France?
Non, xam nga.
Moo la fa jiitu.
Waaw, mais ba ma fay jiitu.
Jàngi na France.
Waaw, mais ba ma fay jiitu.
Waaw.
Jàngi wu.
Yow yan diplôme nga am yoo xam ne Khalifa amu ko ci wàllu
Non, du te comparé wu ma ak Khalifa.
Waaw, non, comme boo
Non, xam nga lu tax
dama jànge France, dama jànge France, dama am diplôme yi, moo tax ma ragal may dox ci kawam.
Non, xam nga lu tax.
Te fi ngay wax, man gëm naa ne xam naa ne moo la fa jiitu.
Non, xam nga comparé wu ma ak Khalifa. Parce que xam nga comparé lu tax comparé wu ma ak Khalifa?
Waaw.
Primo, bokkuñu génération.
Waaw.
Secondo, lam jàngoon France bokkul ak man li ma jàngoon.
Li nga jàngi France.
Voilà, man affaire science politique laa doon jàngi. Bokkul sax ak sama métier bi may liggéey ci administration. Mais comme dama nekkoon ci politique, bëggoon ci xarañ, di ci xalaat luy développer dëkk, wala xalaat ci politique, ci doctrine bi nga nekk, ban xam-xam nga ci mën a génne teg ko ci table bi pour que nga créer école boo xamante ni si xale yi ñëw pour def politique dinañ ci inspiré wu. Loolu laa doon yokki suma xalaat ci wàllu politique. Te science politique nag, Europe quand même ñoo ci jiitu. Xam nga, ma daje fa ay professeurs yoo xamante ni si ñii ñi ngi xalaat ci wàllu politique pour pays yi nga xam si développé nañu. Maintenant Khalifa moom leneen la jàngi woon France. Li mu doon jàngi France, c'était pour wuti métier. Mooy beneen côté bi ma doon def, mooy wàllu administration, pour gën a xarañ ci sama métier. Xam nga.
Moom la doon jàngi France.
Moom la doon jàngi France. Booba duggagul sax ci politique. Waaw, parce que moom ci biir PDS la duggee politique. Bi mu duggee PDS booba fekk na quand même waratu la dellu pour jàngi. Donc non seulement ça, mais aussi daloon na ay jamono sama mbooloo di yokk ci wàllu politique. Ñu bëgg ko, ñu bañ ko. Moom it muy am ay tolof tolof bu bëri ci wàllu élection, parce que lu mu gën a avancé, ñu gis score am di gën a wàcceeku. Ensuite mu amoon ay yeneen fonds yoo xam si ubbi na ko dans le département, mu koy gën a wàññi.
Parce que boo nee booy wax.
Te période boobu aussi dafa fekk man a Khalifa ñu tàmbali aussi Fantasiro. Donc comme ñu ngi tàmbali
Non, avant Fantasiro bi. Avant Fantasiro bi. Àndoon ngeen. Comme yow nga ne yow da nga ne da nga xaral nga ci wàllu politique. Kon na ngay nangoo ne bootoo ci ginnaaw bi nga xam ne yaa ko gën a yow ci politique.
Non, xam nga bi may.
Kon sa wàllu xarañ nga ci politique.
Non, xam nga bi may
Fan la nekkoon jamono bi ngay jàngi France, sa politique boobu?
Primo, bi may jàngi France.
Lan moo tax nga jàngi France?
Primo, bi may jàngi France.
Nga ñëw bëgg a wéeru ci ginnaaw boo xam ne Métier rek la doon def.
Non. Primo, bi may jàngi France fekk na man ak Khalifa ñu def nii.
Ngeen Fantasiro.
Parce que bi may jàngi France fekk na man ak moom ñuy xëccoo commune bi. Bi ma perte commune bi, ci laa dem jàngi France. Xam bi ma jógee foofu ba léegi déggoo ma wax ci waxu politique.
Est-ce que lan moo taxoon nga perte commune bi yow?
Non, li taxoon ma perte commune. Bon, li tax ñu perte Guéoul, man ni ma ko jàngatee. Primo, trahison amoon na ci. Parce que ci élection yooyu, vraiment amoon na benn coalition boo xam si coalition bu yaatu woon la. Ñu togg ko ba nga xamante ni si waroon nañu mën a jàkkaarloog waa ji, daaneel ko, def ko kat. Khalifa la woon ak listam. Parce que moom moo fi nekkoon jiite benn liste APR. Ñun ñu jiite benn coalition boo xam si PDS mi ngi ci woon, PS mi ngi ci woon, Réew mi mi ngi ci woon, ak une partie APR mi ngi ci woon, ak yeneen sympathisants yoo xamante ni si kii, parce que booba biñ koy def, boobu maa ngi bokk gis-gis. Parce que da nga ma bàyyiwul ma eggaleel la lu tax mu jóge PDS. Ba après bu ma jógee PDS fan laa dem. Xam nga li tax ma jóge PDS mooy loolu. Donc xeex bi nga xam si Khalifa def nañ ko ak Fada def ma ko. Parce que bëgguñu ma fël, bëgguñu ma fël. Tàmbali naa di dem ci instance nationale. Ablaye Wade mi ngi may tàmbali identifier. Am naa koo xamante ni aussi mi ngi may jàppale foofu politiquement, muy Omar Sarr, pour ma avancer.
Est-ce que bëggul yow du yow bëggoon da nga ñëw rek force pour wane sa bopp carrément, pour bëgg leen a forcer?
Non.
Bëgg jaar seen kaw.
Non, comment jaar seen kaw?
Est-ce que xamuñu woon loolu moo tax ñu
Non, jaar seen kaw amul. C'est-à-dire politique moo fiir. Est-ce que la te nag benn dëkk Daaru Musti. Pour wax pourquoi kii Khalifa des na Daaru Musti, jamono boobu ñaari ministre la am. Muy Thierno Lo ak Fada. Dañ def tendance, Ablaye Wade soxla leen ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp nekk ñaari ministre ci benn dëkk, te booba Géewul amul benn ministre. Donc am na nu mu doon doxalee boo xam si Khalifa dina am cër, dina am cër. Mais boobu ala kulli alin moom dong fi war a am cër, moom dong fi war a am nit, moom dong fi war a nekk buur, moom dong fi war a nekk buur.
Léegi yow lan moo la xañ sa cër? Lan moo la xañ sa cër?
Ci wàllu politique.
Ci wàllu politique.
Mais par exemple loolu ma la wax, su fekkente ni yow ñi dëkkul Géewul sax ak ñi dëkkul Kébémer, ñoom ñëpp ànd noon na ni booy bi mérité na nekk tête de liste département Kébémer. Te boobu suñ continué woon ci liste boobu, ñun ñooy gagné département Kébémer. Ndaxte ci mujjantal ga ban boolee la ma am ak ñoom waa PDS lan am, APR sax du ñu seen. Xam nga, mais booba sax est-ce que Khalifa nekkul di liggéeyal APR ci suuf? Parce que ñi ngi ko doon wax. Hein, booba ñu ngi ko doon wax, mi ngi doon gisee ak Macky ci suuf, di gisee ak réew mi ci suuf. Est-ce que booba sax defu ko pour APR? Parce que booba nekkul ci liste député yi. Est-ce que deful loolu sax pour APR gagné fi PDS? Parce que boobu mi nga préparé moom pour nu mu demee APR, te noonu la mujjee. Donc yooyu yëpp dafa nekk ci biir politique. Beneen bi ci des aussi, bon, duñ bëgg nga fël, duñ bëgg nga am doole. Parce que politique day, politicien day.
Xam nga sa biir wax sànq, maa ngi dégg nga ne trahison dafa amoon ci seen.
Waaw, ci suñu élection yi. Loolu nag bi mu amee.
Trahison bi lan moo ko indiwoon ak ñan ñoo la ko defoon?
Voilà, avant may egsi ci loolu. Looloo tax ma bàyyi PDS. Parce que quand même su ne dañ lay teg tête de liste, Ablaye Wade bi nga xam si décidé na ko, Omar Sarr bi nga xam si moo yoroon investiture nationale, que su ko département yi joxee, ñoom ñooy def réglage yi.
Yow Ablaye Wade moo la tànnoon pour ñu def la foofu.
Waaw, parce que quand même su ne structure nationale bi ñoo la tàmm, Omar Sarr di ko coordonné, proposé ko ci première liste yi, Ablaye Wade ñu validé ko. Kon ñoom parti bi ñi nga xam si ñoo instance de décision yi gën a kawe, ñoom ñoo ko tànn.
Mais Modou, boo nee Ablaye Wade, xam nga Ablaye Wade boobu président la.
Oui.
Te président yaakaar naa bu ne defal leen ma lii, kenn amul droit wala amoo sañ-sañ di ko teggi.
Non.
Bu fekkoon Ablaye Wade moo la Booba lan la?
Non, boobu Ablaye Wade du président. Booba daanu na. Ñu ngi si opposition bi. Mais booba PDS.
Mais ba léegi président kii rek PDS.
Non, booba perte na pouvoir bi.
Waaw.
Est-ce que la te booba.
Mais ba léegi kilifa la rek mooy jiite, mooy jiite ba léegi.
Non, booba Voilà, dama ne booba comme perte na pouvoir bi, ci laay waxee ni est-ce que booba Khalifa nekkul ci suuf aussi di préparer nu mu demee APR, pour jéem a suuxal PDS ci biir département bi, pour moom fexe am moyen yu mu demee APR.
Yu
Yu mu demee APR, on est en politique. Su ko defee, c'est de bonne guerre pour politique am la. Xam nga, mais su ndee ba am si instance nationale ñooy valider, ñoom ñu duraat si ginnaaw. Xeex, travailler ñi ñu war a travailler ban changer loolu. Mais loolu xeex mënu ko weesu. Te it ci diggante bi nekk na goro Fada. Il faut ñu jàppalante seen biir. Te Fada it booba bon bëggul aussi PDS jëm ci kanam. Gis ngeen na mujjee. Dafa mujj aussi fragiliser PDS. Dem dem yoonam, xam nga. Mais ban defee loolu, ben man tamit ma ni non, lii du ma ko bàyyi mu demee noonu. Dañ ma bëgg a xañ département Kébémer, man dinaa leen ko xañ parce que on est en politique. Sama ils veulent ma mort politique. Ma daal di dem wut samay këyit. Bi ma demee samay këyit, xalaat ni bon, su ma demee APR, dañ ni booy bi dafa def transhumance. De ñii ñoo falu. Moo tax mu daw dem. Day wut fu mu lekkee ji. Xam nga, ma ni non, du ma dem APR. Damay xool ci biir PDS ñi nga xamante ni si mer a tax. Hein, ñu jóge PDS ber seen langue, ma dem si ñooñu. Ci laa demee Bokk Gis-Gis. Fekk na xawma sax Pape Diop. Bi ma demee boobu mooy président Sénat. Ñuy defee ñoom seen investiture ci siège u président su Sénat. Booba Khalifa sénateur la, moo tax nekkul ci liste député yi. Bi ma demee laajte ko, gisuma ko. Ñu ni ma ki yor département Kébémer fii Thierno Lo la. Mi Wade kii nommé barki dem Macky Sall. Ma expliqué ko sans problème, mu ni ma yow ñoo yem problème. Xam naa moom it Fadal moo ko xeex foofa. Affaire yooyu, voilà, Thierno Lo. Parce que ñoo doon tendance. Ci lan dem ba ni ma bon, man maa nekkoon tête de liste département Kébémer Bokk Gis-Gis. Soo bëggee mën naa la ko jox, soo bëggee mën naa la def ci liste nationale. Parce que yow xam naa la, dégg naa la, xam naa sa valeur. Ma ni ko non.
Ku la kan moo la wax loolu?
Thierno Lo.
Moo la wax loolu.
Moom wax loolu. Ma ne ko liste nationale bi soxaluma, mais tête de liste département Kébémer laa soxla.
Moom moo la soxla.
Waaw, léegi yow réinter nga dem liste nationale Kébémer, ngeen bàyyi maak moom. Ñu def noonu. Bi ñu defee noonu, ma génne samay moyens campagne. Gis nga booba campagne PDS, Omar Sarr moo ko jiite. Parce que liste définitive yi quand même moo koy def. Mënoon na dugal ku ko neex, génne ku ko neex. Comment dama ko considéré comme complice ci affaire bi, te moo doon suma ministre. Te information bi ma jëkk a am ni yaay tête liste département Kébémer, moom moo ko joxoon. Kon loolu lu wér la woon. Xam nga la léegi moom moo jiite de campagne PDS au niveau national.
Omar Sarr.
Omar Sarr. Fada bokk ci directoire national bi, ànd ak moom. Casamance, ba mu tolloo Casamance, lan ko woo ni ko yéen a ngi foofu di wër ay ci àll bi. Mais booy Modou Bey Ndiaye dana leen rey Kébémer.
Booba yaa ngi
Booba maa ngi defar man sama convoi, di def sama campagne ak samay moyen bopp de.
Sa moyen bopp.
Samay moyen bopp, parce que booba ba Pape Diop, bon, mi ngi ci opposition bi, am na lu ma jàppale. Mais booba maa jënd samay oto bopp. Hein, mooy Prado bu beige bi ma yoroon, ci laa ko jënde woon. Ak oto boo xamante ni si Pape Diop joxoon na ma ko. Ak yeneen jàppale yu ma doon am, mu mëne suma campagne. Ci laa defee woon benn meeting départemental Kébémer. Te jële fi presque lu ëpp 20 cars ak ay bus. Waa Kébémer, waaw.
Jëlee ko fii ci
Ma jëlee ko fii Géewul. Ak ñe ñu tabb aussi, maa jiitu woon kenn ci teg doon benn soxna Mbàkke Mbàkke bu dëkk Daaru Musti. Muy mobiliser Daaru Musti lu bëri, daal di koy indi Kébémer. Ci leen woo Omar Sarr ak Fada ni leen su ngeen toppee àll bi, Modou Beye Ndiaye moom mi ngi récupéré Kébémer. Xam nga, ñu def noonu, résultat yi génn, résultat yi génne, PDS ñàkk, ma ñàkk, APR jël ñaari député yi. Ci la kii nekk député, maire Seynabou Dieng. La nekk député ak Sankone Sall. Bi nga xamante ni si Sagata la dëkk. Bon, bi ñu defee noonu, ki nga xam ne si moo doon siégel PDS ci département, benn grand bu sant Samb. Rakku Issa, magu Issa Samb la. Moo ni ma: "Booy, yow yaa ñu xañ suñuy député Kébémer." Parce que waaw, moom wax loolu bi ñu paree. Parce que bi ñu defee calcul yi, man ci département Kébémer am naa 6000 voix. 6000 voix yooyu ma am, ñoom suñ ko boole woon ak seen 14 000 voix, day doon 20 000 voix. Te ci présidentielle ya yi nga xamante ni si ñoom PDS ñu àndoon nekk benn, ma nekk ci biir ndax Ablaye Wade doon wut, ñi nga amoon 19 000 voix et quelques. Kon 6000 voix et quelques yooyu ma am, ci ñoom laa ko tibbee. Parce que APR la mu amoon ci présidentielle yi bi Macky Sall di gagné, moom la am ci législative yi ci toppoon. Xam nga, muy quelque 12 000, quelque chose comme non, entre 15 000, 16 000 voix, 15 000 et quelques. Mu ni ma: "Yow, li nga ñu jëlal, suñ ko boole woon, kon ñooy jël député Kébémer. Xañ nañu fi ñaari député, te lii nga li ñu jël fi Kébémer, suñ ko defoon liste nationale aussi, daf ñu yokk foofu beneen député." Ma ne ko: "Yéen aussi, yéen a xañ Géewul mu am poste député. Yéen ma ko xañ. Lii rek la doon wut. Maintenant le reste, mbaaloo yaay, y a pas de problème."
Waaw, ñu gis la jamono yooyu. Nga commencé nga wàññeeku ànd Khalifa.
Ouais.
Lan moo waraloon sa ànd Khalifa ci jamono yooyu ñu gisoon?
Non, c'est-à-dire bi ma jógee PDS, ànduma ak Khalifa.
Non, am na fu ngeen ànd.
Waaw, fu ñu àndee Khalifa.
Waaw, nga ànd Khalifa nekk directeur campagne.
Nekkoon Khalifa, c'est au début.
Waaw.
Parce que Khalifa dafa nekkoon ci politique bi. Déggoo li ma la wax, man bi may ñëw ci politique bi, bi nga xam si jóge naa AJ di ñëw PDS, ay Baye Bara Dieng laa fi fekk, ay Jean Fall, ay Daouda Niang, ay Fat Diallo, ay Mame Fatou Ndaw, ñooñu laa fi fekk. Hein, ak ay Fatou Mbeng ak ñooñu. Ñu toog di organiser wu ci bi nga xamante ni si ci la Ablaye Wade doon jëlee gubi en 2000. Ñoo ko àndoon liggéey ko. Bu ci première élection député yooyu sax, ñoo ko àndoon liggéey ko pour PDS. Bi loolu jàllee nag, ci la kii ñëw, ci la Khalifa ñëw. Ñoom dut jee ñaar grand yi. Ñëw nañu, bon, kii kat, bon, moom sax du politicien. Opérateur économique la. Cabinet international la yor. Mën na jàppale pour dëkk bi lu ko jëmale kanam, mën na fay indi ay projet, mën na fay indi ay partenaires, patati patata. Ma ne ñu ok, ñun loolu rek lañ doon wut. Ñu parce que aussi pour nekk maire Géewul aussi, loolu ay coono la rek, te dafa laaj xaalis, koom-koom ak relation.
Xam nga la, mais yow moo la taxoon di sonn.
Mais justement, parce que dama ko doon wuti.
Waaw,
C'est-à-dire yow li ngay wuti, soo ko gisee ci nga xamante ni si sa frère la, mais jëratul ngay sonn. Léegi les gars yi naan xaw ma lan, sooy wëri yonent bi, hein, ba ne dajje ci màkk kañ foo jëmati? Dootoo demati fenn. Ñun loolu lañ doon wut ci politique. Ñu indil ñu nit ni ñu yow li ngay wut ci politique ak ci ngumba yëpp nekk na ci diw. Te diw moom yéen a bokk dëkk bi. Mais soo soxorul da koy jàppale.
Te yow man amoon nga confiance bi ci moom ci loolu?
Non, xam nga, man aussi nit ki su ma ko xamul du ma ko juger. Li ñuy wax préjugé favorable, li tubaab bi wax, da ngay rafet njort ci moom ba gis safaan ba. Noonu lay def. Indil nañ ñu ko, xaw ma ko, mënu ma ko juger, fekkewu ma njàngam fii. Dégg naa da daan tàllal classe yi. Bon, émerveillé woon na ñu bokkaloon génération. Ñun xamuñu ko woon. Parce que après dafa dem nekk Dakar, gisatuñ ko Géewul, xamatuñ ko ak Géewul, xamatuñ ko. Ñun bi ñuy toll di def activité jeunesse, mosu ñoo jàppale, xamuñu ko woon. Daawuñu dem sax di wuti ndimbal Dakar ba dem ci moom, parce que xamuñu ko woon.
Xamu leen ko.
Xamuñu ko woon. Ci après rek lañ dégg ci grand ñu naan Sénélec la nekkoon, ay patati patata. Bi ñu waxee loolu nag, ñu rafet njort ci ñu ni ok, na ñëw. Bi mu ñëwee, réunion yi sama kër lañ ko daan def temps yooyu.
Lépp loo xamante ni si laaj na ko ci parti bi en accord avec Baye Bara Dieng, mais ñu jox ko ko pour mu jiite.
Ngeen jox Khalifa mu jiite.
Ñu jox ko Khalifa mu jiite. Temps yooyu communauté rurale lan yor. Ñu daaneel ñi fi nekkoon, ñoo Pa Lamine Gaye, waa PS. Ñun ñu jël communauté rurale bi. Mu ñëw, ñu def ko président communauté rurale, man ñu def ma vice président communauté rurale, pour ñu ànd liggéey. Yooyu yëpp ci ñaanu Baye Bara Dieng. Xam nga, mais dem nañ ba ci biir, après ñu cheminer ba ci commune bi. Gis ni man aussi li ma doon wut pour dëkk bi, di ko wut pour politique, ñu yaakaaroon ko ci kii, mais du kii moom moo ko yore.
Gisoo ko ci moom.
Gisuma ko ci moom. Te it mujj na ñun ñëpp gisatuñ ko ci moom, muy Fat Diallo, muy Daouda Niang, muy Baye Bara Dieng. Dégg ngeen problème yi fii. Mujj na ñun ñëpp gisatuñ ko ci moom. Dafa mujj rek presque wor la, parce que dafa ñu utiliser.